Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jotaay ak ñett ci jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen di ci waxtaane nettalib gaa yu baax yi. Ci jamono yu njëkk ya am na soxna soo xam ne doomam bu jigéen da doon sëyi, mu woo ko nag di ko yàpp, maanaam di ko dénk. Bam koy dénk nag mu dénk ko fukki mbir. Da koy dénk na ko: yow sama doom, maa ngi lay dénk fukki mbir yi te bëgg nga ci bàyyi xel jamono ju nekk. Dénkaane bu njëkk bi mooy de jëflante sa borom kër ci doylu, ba mu xam sa bëgge. Bu ñaareel bi mooy dee ko déggal te di ko topp. Ne ko bu njëkk bi ma njëkk wax mooy doylu gi, soo ko defee sa xol day noppalu, sa xel day dal, moom it xelam dal. Bu fekkee yaa ngi koy déggal it di ko topp, da lay yërëm. Bu ñetteel bi mu ne ko fexeel ba ay bëtam bu mu dal ci yow mukk mu gis lu ko naqare ci sa comportement, sa col mbaa sa melokaan mbaa say jëf. Daal na ko waaye it bu ñeenteel bi mooy ay bakkanam bu mu xenc mukk xet gu naqari gu jóge ci yow. Moom daal fu mu toll nay sentir xet gu neex ci yow. Juróomeel dénkaan bi nee na ko na ngay bàyyi xel waxtu lekkam te bum di tardé, bum di yeex, ndax kat ab xiif day sabab mer, ab xiif day sabab mer. Moo tax fexeel ba sa borom ko saa yu war a lekk na lekk. Juróom-benneel bi mooy dee ko jox yitte bu toll ci bëgg a dallu, bëgg a tëdd, ndax itam nit ki sonn bëgg a dallu, bëgg a tëdd, nga xañ ko loolu dafay waral mer ba tey. Moom daal fexeel ba sa borom kër bu bëggee dallu, bëgg a tëdd, defaral ko fa mu war a tëdd ba mu baax mu dem tëdd, nga wax ko lu nooy lu neex ba mu mën a dallu, te bañ a bàyyi ba mu tëdd rek nga attaqué ko problème. Bu ko defee mu fanaanoo mer. Juróom-ñaareel ba mu ne ko nanga ko sàmmal alalam, nanga ko sàmmal alalam. Juróom-ñetteel ba mu ne ko nang ko sàmmle wala nang ko bëggle ay mbokkam, ay jegeñaaleem, ndax nee na ko nit ki boo sàmmle alalam day yége ne kat moom fonk nga ko, wormaal nga ko, jox nga ko cër. Bu fekkee yaa ngi koy fonkle ay mbokkam it day yëg ne kat yow ko am yitte nga. Kon maa ngi lay dénk ñaar yooyu. Juróom-ñeenteel ba mu ne ko dee ko nëbbal ay sekkereem, bul di siiwal ay sekkereem, projet yi muy def mbaa yami diisoo ak yow wala secret yam lay wax na yem ci seen diggante te bu ko wax keneen. Ndax nee na ko nit ki boo feeñalee benn secret ba mu yëg ko dootu la wóolu, dootu la wax dara, te sax nag mën na lay wor, mën naa def dara wax la leneen lu bokkut ak lam def, ndax bañ nga feeñal ay secret am. Fukkeel ba mu ne ko bul moy ndigalam, bul moy ndigalam, ndax bis boo moyee ndigalam kat mën na koo yóbbe njàqare, mën na ko yóbbe njàqare. Daal ne ko nag fukki yi ma la wax doo ci àgg mukk, doo ko mën mukk lu dul ne dangaa jël sa bànneex, sa bëgg-bëgg seeyal ko ci bëgg-bëggam moom, jël sa bànneex seeyal ko ci bànneexam moom, di def li nga bañ yow ngir moom, ngir dab bànneexam moom li mu bëgg. Nag loolu dafa defoo ko doo mën a àgg ci, doo mën a jëfe yii ma la wax. Kon muy dénkaane bu am solo boo xam ne Soxna yëpp war nañ ca bàyyi xel. Danañ ñëw ci beneen tam boo xam ne incha allahu moom itam góor ñi ñoo ko moom, muy ay dénkaan yu jëm ci seeni soxna ñoom itam, ak nu ñu war a yore seeni soxna ak nu ñu war a dunde ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.